Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Géejawaay, seet si suma papa, suma xarit, muy Père Mbow, Alioune Mbow bu Géejawaay, muy ku nga xamante ne bi taxawaayam ci biir Géejawaay am na solo, rawatina xale yi nga xam te ñoo nekk ci biir Géejawaay, nekk ay mbër di ci bay seen waar. Ñu gis liggéeyam bi nga xamante ne bi mu ngi koy def ci réew mi. Moom lañ seet si nag, waxtaan ak moom. Ñu ko fekk nag fi nga xamante ne mooy ci daral bi muy jaayee xar, fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci tabaski, muy bis bu nga xamante ne bii macha Allah, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm salaam, ba ku ci nekk rek Yàlla na suñu borom yombal sa poos ba nga mën a am loo mën a tabaskee jox ko sa njaboot. Tey nag moom lañ seet si, waxtaan ak moom. Mais aba balaa may commencé, Habib, damay nuyu bu baax a baax Noreyni Sob. Nee naa la fan yi li ngay gis ma di ko sol yëpp, moom moo fay jaar, moom Noreyni Sob, nekk foofee ca Tëngéej, en face stade Ngalandou Diouf, waaye en face camp sapeur bi nga xamante ne bii moo nekk foofee ca Tëngéej. Nee naa la ku bëgg yëre bu baax rek, foofu ngay dem, moom Noreyni Sob, mu defal lu baax. Boo sañsee nit ñi mën laa génn, mën la xool. Da nga koy woo 77 321 79 57. Moom mooy Noreyni Sob, bitig bi nga xamante ne bii am na lépp, macha Allah, doomu ndeyu Youssou Ndour bu Tëngéej. Père Mbow, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, suma papa.
Mais Mbow Ngalla Junior, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni turu Yàlla na ko Yàlla barkeel, ndax awma seen fay. Tey bu ngeen demee ba bëgg a jël seen bopp duppee ma ko, def Mbow, Père Mbow Junior, vraiment suma xol bi day sedd guyu. Comprendre nga? Di ñaan nag Yàlla na ko Yàlla ful ba lépp loo ci xalaat ci loo xamante ni ngëneel la ci yow, nga am ko ci. Ak kull koo xamante ni si rek yaa ngi wuyoo Père Mbow Junior, Lamine Samba ak Maay Boy, beneen boy bi nekk Alburax, bàyyiwuma kenn quoi, parce que lii yombul. Tey mënoon nañ ko jëggaane feneen wala ñu defi ko feneen, mais dama koy laaxan suma xarit, suma sëriñ, muy Sëriñ Ibrahima Kunta mu Cheikh Abdou Khadre Jeylaani, Sultaan Lawliyaay. Barki dem la ma woo, mu ñëw. Man dama daa gis sax bu njëkk boo dee dimbali nit, nit ki moo ñëw di la rang, mais man moom ci moom laa gisee koo xamante ni si bu la di dimbali moo lay woo téléphone. Waa mais fils foo ne Père Mbow? Ma ne ko maa ngi nii kër Sala Mbata. Mu ne ma non, dama bëgg ci kattanu Yàlla léegi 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 nga ñëw Ndiassane. Ma ñëw, mu yëkkati xar moo xamante ni sëñ bi kenn xamul nu mu toll, jox ma ko haddiyee Cheikh Abdou Khadre Jeylaani. May ñaan ci doole Seydina Muhammad, Yàlla na ko Yàlla sàmm te sàmm ñu. Waaye di ñaanal suma doom Sidi Diop, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Di ñaanal Matar Subateel, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Di ñaanal Géejawaay gépp ak banlieue bi, di wax ni tabaski giinu jëm, ñu ngi ñaan ci doole Seydina Muhammad, Yàlla nañ ko feetoo ci jàmm, génn ko ci jàmm, ci barke yonent bi.
Mais papa, dama bëgg a cof tuuti rek nga may ma ko, muy sa diggante ak Sidi, ñi gis ni nga ko ëmbee, encadré ko.
Waaw, ku baax la, xale la boo xamante ni xale bu neex a àndal la. Moom jàmbaar la, ku neex a jàppale la, parce que am na fit, am na jom, xam na fu muy teg tànkam. Te waar wi mu nekk nii kenn mënu ko ci. Tey bu demee ba macha Allahu taala, bu ñuy lim trois personnes yi nga xamante ni si nee nañu ñoo jiitu ci wàllu musique, ah, muy Youssou Ndour, Papa Diouf, Wally Seck, mu ñëw doon seen troisième wala mu doon seen quatrième, te kenn munta dem ci musique bi bàyyi ko, lu jara saluer la, ndax xale la, mais ku am jom la. Bébé Jeunit, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar te di ko jox wàccuwaay. Xam naa ni dafay doon beneen yoon boo xamante ni si moom spécial Sidi Diop lay doon, waaye ñu gën ko yaatal quoi.
Tey fi ma la fekk, yaa ngi si biir daral bi. Ku ne xam ne ñi ngi dëgmal tabaski, ñu gis xare ci ginnaaw fii, naka lay demee?
Waaw, mais xam nga njaayum xar moom nii la, bu doo xaddi te doo yàkkamti, ndax nit ñi xëy na toll nañu benn instant boo xamante ni si affaire dafa xaw a dëgër ci seen côté, te comme xaalis moom dañuy dem di ko lijjanti ji, ñëw pour soog a mën a jënd xar. Waaw, benn instant dañ leen di comprendre. Bon, métti na, ñu ngi yeew xar yi, ñu ngi toog, ñu ngi dund ak ñoom, vraiment xiifuñu, maruñu. Waaye yenn saa yi nga gis koo xamante ni si dafay ñëw pour génn, wala mu am foo xamante ni si mën na fa def xaram, mu ñëw nga jaay ko mu dem yóbbu. Mais su fekkente ni si Yàlla dafa dogal Tey ñoom ñu ñëw amuñu fu ñu def xar, buñ ko jëndeet fii lañ koy bàyyi. Fi mu ne am na xar yu bari yoo xam da nga koy gis fii yaakaar ni jarul te fekk na jar na, ndax borom daf koy jënd ba pare bàyyi ko fi joxe fi xontu, léegi ñu téyel ko ko ba ñu suba la tabaski wala heure bu ko soxlaa ñu yëkkati ko jox ko. Mais lu mën a am daal mooy maanaam man am xar di ko jaay moo ma gënal ñàkk ko.
Waaw, ñàkk moom musiba la moom.
Waaw, ndax li tax mooy lu bon boni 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 rek sunu borom mën na la ci suturaal façon suturaal teraanga joo xamante ni sii soo demee sa njaboot mën nañ laa bañ a mere. Waaye nag damay retourner aussi ñaan kull koo xamante ni sii Yàlla dogal na borom kër nga, Yàlla na la Yàlla sàmm, kattanal la ba sunu borom yiir la mbaraanum sutura ba nga am xarum tabaski pour teral li nga xamante ni sii mooy sa njaboot. Te loolu rek mooy sunu sak, mooy sunu njariñ, mooy sunu ngëneel. Kon maa ngi koy ñaan Yàlla di ko yalwaan, Yàlla bu benn borom kër tumuranke ci xarum tabaski ci barke Seydil Hadji Malick.
Mais xar yi ba seerul, sa doom amagul xar de.
Non ba en fait yow xam nga moo junior moom su amul xarit danañ dem lijjanti xar jox ko, ndax xale nga mais xale bu am jom nga.
Jox ko ko ndeysaan.
Affaire ma ci nuyu sa patron, sa xarit muy Kandji production.
Waaw, Kandji PDG
Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
wallaay dëgg la.
Kandji nit ku baax la, nit ku social la, waaye nit ku xam ki mu doon la. Vraiment di yëngu ci loo xamante ni si ci wàllu digganteem ak doomu aadama kenn mënu koo critiquer.
Dëgg la.
Kandji lu mu yor moo ko moom.
Wallaay.
Bu demee bitim réew, lu mu jëlee bitim réew biir Sénégal la koy indi, lu mu liggéey ci biir réew mi fii la koy bàyyi ci réew mi.
Da koy defaat. Dëgg la.
Kooku nag bu fekkente ni dafa nekk ci réew di liggéey, aay ci ordonnance yeeg ngénte yeeg dëj yeeg soxlay doomu aadama yi, te yorul lu nit ñu yorul. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom di tànn jikko la ko tànnee, xolam la kenn yorul, yoru fi milliards yu kenn yorul, waaye yor na xol bu kenn yorul.
Dëgg la. Bu kenn yorul, wallaay dëgg la.
Moo waral tey li muy def ci jaam ñi moom Kandji production mu di ko def.
Mu di ko def.
En tout cas maa ngi koy saluer. Xam nga lu tax mu xaw a gudd nii ci li nga xamante ne moom laa ko war a wax, sa jëmm ji moo tax, ndax man ku la jàpp jàpp naa ko, ku la bàyyi it su ma ko munta bàyyi danaa am fu may yem ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la. Te gis nga taxaw bi nga xam ne am na ko ci man. Dëgg la.
Ma gis taxawaay bi mu taxaw ci yow, te lii ma lay wax nii ci kattanu Yàlla, barki Serigne Babacar Sy di nga ni Père Mbow waxoon na ma ko, dina la fonk, dina la téye, dana la toppatoo.
Wallaay dëgg la.
Lépp loo bëgg ci li nga xamante ni si mooy wàllu xaru tabaski, Kandji dina ko yëkkati jox la. Man jeex na, jeex na, jeex na.
Non, jox na ma ko pare kay, man jox na ma ko pare. Waaw, jox na ma ko pare.
Kon lépp leneen lu ci des loo xamante ni si luy warugar la yu jëm ci wàllu tabaski, moom waayam du ñee waaye keneen.
Déedéet, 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 déedéet.
Na leer tey émission bi mënoon nañ ko def ci Kandji ba mu jeex takk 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 te duñu bàyyi.
Wallaay, wallaay. Ba pare dama koy yërëm ci événement bi ndax ñi yaakaar ci moom te du tas yaakaaru kenn.
Mbaa xam nga ni man fi mu ne damay daw Kandji comme ni ñuy dawee jaan. Non, c'est parce que dafa am moom liste boppam boo xamante ni si après élargi, maanaam ci ñi nga xamante ni si xam na leen.
Waaw.
Wallaay lazim bu law génne loon liste bi da nga naan lii du dëgg.
Ndeysaan.
Moo tax man damaa bëgg a bokk ci ñi xaw a rasu, parce que xamul tax au moins Yàlla xëy na mën na ma baaxe ba dinaa am xar bu ma tabaskee.
Waaw. Ñu xaw a waaw. Dëgg la.
Am na ñoo xam amuñu ko, te xëy na mën naa am su ma booxantee foofa wala man du ma booxante, su ma demee muy jékkati ko jox ma, xëy na mën naa am na aji néew doole joo xamante ni si xëy na war naa ko man tane, bu ma jëlee xaram du baax.
Dëgg la. Waaw. Waroon na am te amul. Waaw. Bu baax ci moom, waaw.
Loolu rek laa koy jàppale te di ko remercier, di ko ñaanal, di ko encourager ci dooley Seydil Hadji Malick, barke Xaadimu Rasuul, barke Daaru Rahman googu mu jóge.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amin, amin, incha Allah.
Nit bu dee def lu baax da nga koy gërëm.
Da nga koy wax ndax ñi mënoon def lu baax mën cee roy.
Dama ni awma ci sentiment, nee naa la émission bi mënoon naa ko def ci Kandji ba mu jeex takk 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 te minute ya du ko mat.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay. Dëgg la.
Kon Kandji mention spéciale, gërëm naa la, sant naa la, maa ngi lay ñaanal ci barke Daaru Rahman, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla musal la ci barke Seydi Hadj Malick.
Am na solo. Amin, amin. Am na solo, mais buñ génnee ci loolu, Père Mbow dafa taxaw taxawaayu monument biir Guédiawaye. Ñu gis xale yi léegi ku ci am combat rek nga ñëw taxaw ci cumukaay bi ànd ak moom ci bis bi. Lan la yëg-yëg boobu mu am ci xale yi? Est-ce que xale yi ñu ngi la koy delloo?
Waa xam nga moom ñun loolu la Yàlla natoo. Ay mag lañ yoo xamante ni dañoo nekk biir géej waaye, mais xale yi aussi jox ñu bopp. Li tax jox ñu bopp mooy dafa am benn genre ndigal boo xamante ni si moom la ñu dunde ak ñun ci dégg-dégg. Ñu yaru lool, baax lool, dal. Parce que damay wax ni Ñun ay mag lañu. Boo ñu dajul rek ñu daj suñu bopp. Bu Yàlla dogalee tey ñuy ànd di liggéey. Su fekkente ni Mbow Junior muy ceer, dama koy wax ni ko da nga am problème mu nangam, munu ma mu ñëw ni ma diis ma ko ni ma non man kat dama am làmb. Ku ci mel ni Caat Daouda Fall ñëw ni ma ah père, man ko am, mu ne ma dama am làmb de, mu bëggoon nga ñaanal ma. Ma ne ko yaa ñaanal sa bopp, ndax li tax yaa ñaanal sa bopp mooy cër bi ak respect bi nga ma jox. Cër bii nga ma jox nag, Yàlla na la ko sunu borom delloo. Doyloo gi nga ma doyloo, Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar. Lépp loo xamante ni si xéewal la goo xamante ni da nga jàpp ni dafa war a jóge ci man ñëw ci yow, Yàlla na saawaan baawaan. Loolu doyatul. Xam nga li may lu deuxième point bi lu may wax, bu ma demee lan laay bëree? Ma ne ko kii nangam la ma ne na nga moytu nangam, lii mooy sa fort, waaye lii mooy fooram, mais lii mooy faible mu Yàlla dogal chaque jour bu demee loolu nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. Nee na ci biir bëreem day mën na ñëw nag jànnaxe, ndax coow li day bari, conseil yi day bari, ndax ñëpp lañ koy yéene victoire. Mais ne day jekki-jekki yi rek mel ni li ma ko doon wax dafa daal di ñëw ci bopp bi ni taj. Mu ne ah xel mi daal di dawal daal ni ah lii de dafa mel ni ma père doon wax, xaaral ma tànte ko, xaaral ma daw songu, xaaral ma dóor ci kaw, xaaral ma yéeg ca xabal, xaaral ma xattar bi, xaaral ma fël, xaaral ma dóor tànk, xaaral ma yëpp. Te saa yu ko defee rek am ci réussite. Ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm Caat Daouda Fall, ndax baayam da ko donn, maanaam dafa donn bëri ci baayam. Baayam Daouda Fall, képp ku ko musa am ci àdduna, Yàlla xam na ni boo tëddee ci lal doo nelaw. Doom ja nag ndey ja, baayam nag fekkewul lii, waaye ñu ngi ñaan ci doole Seydina Mohamed. Mais di nuyu Jules Masele, laa ilaha illallah, doomu ndey Modou Lo mi ngi nii, doomu ndey Baboy, doomu ndey Eumeu Sène. Kii moo ma defal lu ma kenn musul defal. Dinaa ko wax Jules, damaa bëggoon nga ñëw taxaw. Barki Serigne Babacar Sy Malick. Xoolal booy laalal ma ko tuuti rek. Nit ku baax a ngi nii. Man booy waru bàyyi laat laa koy def, du ma gërëm ku ma defalul dara. Yaa ngi dégg Jules mii, benn anecdote rek laa koy xam naa dafa yàkkamti. Kaay di kaay Jules, kaay maa la jox ndigal. Barki Seydina Hadj Malick, kii en 2002, en 2000 sëgal tuuti, en 2002 booba jamono jàpp na ma, yëf yi metti lool comme li ma doon wax ci kanji. Jules téye ma, su ma ñëwee rawee mu jël ban tegal ma, ma pare mu yëkkati 12 000 francs wala 10 000 nangam ni ma demal def dépense. Man ku may sécurité, man xanaa ku ma sécurité, maanaam boo fa Mbow Junior fekkee daf maa war a moxoñe. Mais li tax ma woo ko mu ñëw. Barki Serigne Babacar Sy, maa ngi nii kuy nëbbutu du ko wax. Maa ngi ko ñaanal ci doole Seydil Hadji Malick, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Yow xamoon nga ni di nga dina daje. Doomu ndey Eumeu Sène, doomu ndey Baboy, ah doomu ndey Boniface, Yàlla na nga am jàmm. Kontaan naa Jules. Yaa ngi dégg.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.